Mbokki nag, tey ñu bëgg a seq waxtaan ak soxna Ami Cheikh Yaba. Ami Cheikh Yaba nag mu nekk responsable politique bu ñu ràññee ci département bu Mbacké. Moom moo jiite femmes yi bokk ci AFP ci région de Diourbel. Soxna Ami Yaba, Bawol Info TV ma ngi lay nuyu.
Waa sëñ Jili, maa ngi fay Bawol Info TV, di ziar ñëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha Al Basir, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba liggéey bi mu liggéeyal war a liggéeyal maamam mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal waa département de Mbacké yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na fi Yàlla tuur ay xéewal te benn jafe-jafe bañ a am ci suñu réewum Sénégal.
Soxna Ami Yaba, liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar, gisuñu la ci liste bi, lan moo ci sa xalaat?
Waaye li ci sama xalaat mooy Benno Bokk Yaakaar, dañu wax ne Benno Bokk Yaakaar la, mais man li ma gis Benno ak Idi, comme ni ko sama doom Cheikh Modou Bara Dolly waxee, noonu rek laa koy waxee, ndax buñ ne Benno Bokk Yaakaar, élection 2012 AFP jël troisième, PS topp ca, Idrissa Seck doog a ñëw topp ci.
Lu tax nga ne Benno ak Mburok Sow?
Waaw, Benno ak Mburok Sow, li tax ma wax ko mooy ci élection locale yi jàll, dañoo jël Mburok Sow dugal ci seeni liste, dem ñu perte, parce que basé woon nañ ci élection présidentielle yi jàlloon, te électorat boobu ku ne xam na ne bu fekkoon ne mooy existé ba nag ni kon départemental bi sëñ Fallou Mbacké du ko jël. Kon donc loolu waroon nañ ci def taxaw seetlu ba bu ñuy defalaat ay liste, AFP war caa représenté dara, mais expérience.
Mais est-ce que représentativité boobu AFP am na ko?
Ah waaw, parce que li tax am na ko mooy 2012 bi ñu demee dugal AFP dañoo gagné, 2017 bi ñu génnee AFP dañoo perte. Kon donc war nañ xam taxaw seetlu xam ne AFP am na fa taxawaay.
Léegi président Macky Sall ak liste bi, liste départementale bi Benno Bokk Yaakaar, est-ce que jàppoon ne mën naa ñàkk kon ci élection député yi?
Waaw, jàpp naa loolu, parce que nam demee woon 2017 rek mën na ne demee waat ci local yi, mu demee ko, mën na koo demee waat, parce que présidence bi Macky Sall, man nekkuma sax parti am, nekkuma APR, man AFP laa nekk, waaye may responsable régional de l'AFP. Bu dul man sax, AFP am na ay nit te tuutal nañ AFP, delloo nañ gannaaw AFP, won ne existé wul ci dara. Am na benn leader boo xam ne mi ngi bokk ci APR, nee na ma sa leader du dóor ci taabal ji, mais dóor ci taabal ji bañ proposé la amul importance. Li am importance mooy carte électeur yi ñu dugal ko ci urne bi, te amul kenn kuy taxaw Touba koo xam ne ëpp na ma fa base politique wala ëppale na ma fa ñu am ay carte électeur. Te ci parrainage yi wane naa ko, ndax la ma fa def ci ay parrainage, yaakaar naa ne parti yëpp bu ñu leen dajalee, ku laaj Malick Fall la ma fa joxe ci ay parrainage moo ëpp alliés yi li ñu joxe ci ay parrainage, parce que dañ koo partagé, ndax bi ñu ñëwee di joxe parrainage yi, dañoo jox kenn ku nekk say parrainage, mais man dolliwaat nañ ma ay parrainage, ma parrainé ko ba mu jeex, te yónnee naa la ko ci sa appareil. Nit ñi ñëw sama kër weddi gis bokku ci di parrainé. Du parrainage yoo xam ne damaa dem daaf lijjanti ko, du parrainage yoo xam ne damaa jël ay carte d'identité yoo xam ne seen borom yëgu ko bind ko. Dañoo ñëw jox ma seen carte parrainel ma ne dañuy wote. Li tax ñuy wote nag mooy ba AFP gis boppam ci liste yi, waaye AFP gisul boppam ci liste yi. Ah, Benno Bokk Yaakaar nag bu ñu ko dee wax te AFP bokku ci, PS bokku ci, man yaakaar naa ne kon Benno ak Idi ak Benno ak Mburok Sow, je n'ai rien contre Idi.
Léegi loolu manque de considération la wala?
Waaw, manque de considération la, ak comme neñ ne suñu leader du dóor ci taabal ji, président Moustapha Niasse. Mais président Moustapha Niasse li mu man ci Benno Bokk Yaakaar, man gis naa def na ko, ndax gis naa benn vidéo mu ne ku dem duma la ñaanal. Kon ku fonk Macky Sall la, ku ko jàppale. Dafay am yoo xam ne nag nit moom da nga koy jox rek lay gëddaam. Ñun amuñu lu ñuy tiit, parce que li ñu am mooy ku mel ni Serigne Cheikh um Serigne Modou Faty Khary, mu yóbbu ma Daaru Karim. Daaru Karim 6000 kër la fa dagg maye ko diggante Daaru Karim ak Njaxaay. Kon loolu rek doy na base politique. Wa diw ma waxootuma nag may doomi Samba Yàlla Diop, sans maam Cheikh Yaba Diop demaloon Cheikh Modou Moustapha ca guerre ba 14 18, nekk chef de canton Kayal, 33 ans de pouvoir. Samba Yàlla ñëw nekk 30 ans maire Mbacké, di gagné mairie ba kenn siqu koog moom ba mu bàyyi. Kon donc loolu su ko Benno Bokk Yaakaar amee, may seen doom ñu dugal ma ci liste 2012 ma jàll, man buñ ma jëlee sepp ma ni weñ laax bi, buñ ma ci boolewul duñ ko lekk.
Mais 2012 bokkoon nga ci liste yi Benno Bokk Yaakaar gagné.
Waaw.
Depuis 2012 ba léegi mënu leen a gagné.
Waaw, loolu xam nga defoon naa ak émission Ahmed Aïdara ba wax ko ne ko le 30 juillet ba mu naa ma dangay ménager, ma ne ko le 30 juillet président Macky Sall dina xam ne lépp dëgg la, parce que base politique.
Man dama koo am te dama gëm loolu.
Ah, 2017 nga ko waxoon.
2017 laa ko wax Ahmed Aïdara, boo xoolee émission baa ngi fi. Waaw, parce que Dama am base politique parce que base politique bi mooy jubóog say mbokk, base politique bi mooy ay carte électeur.
Nga ne da nga am base politique.
Lii ay proposition la rek, du dara, ndax jël nit ne moom laa proposé, mais département bi ñooy voté, te ku gañe Touba yaay gañe fépp, ndax commune Touba moo benn Daaru Minam, waxuma la Daaru Karim gi ma doon sëy, mais Daaru Minam gi ma jóge woon, nga xam ne fa laa dëkk ba léegi nii fa laa nekk, Daaru Minam googu rek moo ëpp 12 communes rurales yi ci àll bi yëpp.
Monde rural bi.
Monde rural.
Mais est-ce que kon Yewwi narut a gagné élection?
Maanaam tey jii bu ñu jëlee monde rural bi yëpp, président Macky Sall gagné ko te gañewul Touba, du gagné.
Mais kan nga jàpp ne mooy gagné?
Maanaam li ma xam mooy frustration yi bëri na ci alliés yi, frustration bëri na même APR. Waruma sax wax seeni affaire, mais dinaa ci citer rek ku mel ni Soxna Soda Dieng, nga xam ne Dekkal Ngor la àndoon ak président Macky Sall, mais gisuma ko ci, waxuma ak moom dara de, mais gisuma ko ci liste yi, gisuma ko fenn.
Mais moom tamit dafa frustré.
Waa, wóoruma.
Non, man maire Soda Dieng. Damay waxtaan ak moom, mais dafa frustré.
Mais dama koy gis ku mel ni sëñ Modou Bara Dolly, li nga xam ne ay mbokkam yëpp kenn ku nekk am na foofu féete, mu ñëw féete ak président Macky, ay yeneen ak yeneen ci seen parti la, ñoom la concerné. Mais man li ma concerné may responsable régional des femmes de l'AFP, dañu war a sédd cëru AFP. Waxuma ñu sédd Ami Cheikh Yaba Diop, mais nañu sédd AFP. Mais bu ñu demee ba suppléante sax AFP mënu koo am dans le département de Mbacké te am ay carte électeur.
Y a problème.
Bu 30 juillet jotee, président Macky Sall, na ma la ko waxee woon 2017, noonu laa la koy waxee, di nga xam ne lépp dëgg la.
Mooy lan?
Parce que tamit Lépp dëgg la mooy Benno Bokk Yaakaar mënul gagner élection yi ci dynamique bii ñuy demee.
Lépp dëgg la mooy lan? Lu tax?
Parce que problème bi mooy lobby moo fi am. Dangay am ñu la lobbyl, nga dem ñu wax la lii, wax lii, wax laa, ñu dugal la neexal BMS, neexal ay journaliste. Gëmuñu loolu, ñun carte électeurs yi lañ gëm ak dugg ci askan.
Mais est-ce que Macky ñoo ngi koy wax dëgg?
Man gisuma loolu, parce que buñ ko doon wax dëgg, liste bi mën na ko defee comme nu mu ko neexee, mais mu woo nit ñi waxtaan ak ñoom.
Ah, waxtaan amul.
Waaw, waxtaan amul, parce que mën nga jël ñu la neex nga dugal leen, mais ñi gagné woon, équipe buy gagné sens ñëpp nga woowaat leen ne leen kat nii ak nii laa gisee.
Waxtaan ak ñoom.
Parce que Yàlla bàyyiwuñu, teral nañu ba pare. Ku ànd ak Serigne Cheikh Sëñ Modou Faty Khary, yaakaar naa ne amul lu ñuy namu ci suñu àddina, ci li des ci suñu àddina ba ñu dañuy tedd booba léegi te dañuy gën di tedd, parce que tey élection yi bokkuñu ci te dem nañ ba jeex na fi mu ne nii, ñi ci génnaatoon ñëwaat nañ fekk suñ ci banc de touche bi. Te ku dund ren ba déwén, lekk ren ba déwén, xëy na honneur la rek, mais teewuñoo lekk, teewuñoo naan, teewuñoo takk ci or yi, teewuñoo dëkk fu baax fu nga xam ne ku ñu fa fekk nawuñu. Ndax loolu Cheikh Modou Moustapha moo ko fàgguloon Cheikh Yaba sama moom, ndax moo ko demaloon 14 18 te geeroon ne ko fees naa buntu fetal reg naa am tam. Añ boobu nag ñun dañ koy añee.
Mais coalition Yewwi noo ko gisee ci département Mbacké?
Maanaam forte lañ def.
Coalition Yewwi.
Coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi ñu ànd ci département bi, parce que dañoo ñoom xeebante wuñ ci seen biir, di gisa di waxtaan ci seen biir. Ni ma leen gisee mooy ku gis seen mobilisation bi bërki démb, ku jëyantewul xam ne ñun dañoo bàyyi suñu loxo, parce que ñun département de Mbacké, coalition Benno Bokk Yaakaar, liy seen problème mooy soxarante ak iñaanante. Kenn ku ci nekk yaakaar na ne, parce que kenn ku ci nekk mën nga bay sa waar ànd ak nit, mais tey 10 électeur, parce que raw gàddu la. Xanaa man lu ma dee dee war na ma sama kër rek maa nga fay dundal 15 électeur yoo xam ne maa dëkk ak ñoom, te 15 électeur yooyu mën naa perte liste bi, parce que benn carte rek boo ko rawee yaay perte. Kon donc loolu ku ko am mu nekk sa coalition, nga jël ko taxañ ko teg ko fële ak ñeneen ñu mel ni man, nga yaakaar ne dana jàll. Te président Macky Sall ñu ngi koy gëmloo ne changement am na.
Ah bon, ñoo ngi koy gëmloo, ñoo ngi koy gëmloo.
Ñu ngi ko koy gëmloo te loolu amul. Man Ami Cheikh Yaba maa assumé samay responsabilité.
Lan moo am kon?
Maanaam li am mooy frustration am na. Coalition Benno Bokk Yaakaar gisuñu seen bopp ci ni ñu tegee liste yi, parce que man contre ma ku ñu teg APR, parce que duma APR, contre ma ku ñu teg réew mi, parce que duma réew mi, mais nag contre naa sama parti di AFP, ñu xeeb ko, sédduñu ko dara.
Mais même bu dul AFP, frustration bi dafa bëri ci département Mbacké.
Dafa bëri ci département de Mbacké, te ba pare nee nañ président, li ma ci jaaxal mooy dañ ne président yi fi dafa changé. Te dara changé wul.
Ah, dañu loolu lañ gëmloo.
Loolu lañ ko wax, dara changé wul. Man nag.
Ah, dañ koo gëmloo ne ko da ngay gagné.
Dañ koo gëmloo ne ko da ngay gagné, te loolu amul. Te man fi mu ne liste yii di ñëw, maanaam élection yi di ñëw, amuma ci lu may perte, amuma ci lu may naqari. Damay politique nag, bu ñu tuutalee sama parti dana ma métti, dana ma métti, ndax AFP daf ci war a gis boppam, mais du ma métti ndax bu dee ci côté Benno ak Idi bi, li ñu dugal ci liste bi samay mbokk.
Mais Idi 2019 dafa gagné woon.
Mais Idi 2019 bi muy gagné Touba, gagné wut Touba. Ku ne xam na ne Maanaam man mën na gagné, maanaam bu gagné Touba tamit, man compté tuma ci élection yooyu. Élection yi ma compté mooy élection 2000 yi il y a 2 mois ci ginnaaw.
Local yi.
Yu local yi. Loolu man laa compté. Benno Bokk Yaakaar dafa daanu commune Touba.
Mais di nga campagne liste bi.
Yaa ngi dégg. Léegi nag élection yi nga xam ne bi moom lañ àndi woon 2012, ñun dañoo gagné. Kon man ci résultat yooyu, parce que boobaak léegi AFP tàqaliw ko ak Benno Bokk Yaakaar. Kon donc gisaatuñ beneen élection bu ñu mën ne kat élection bii dañ koo daanu moo tax AFP warta mën a dem, PS mën tam warta mën a dem. Pourtant AFP mënoon naa dugg, PS dugg, APR dugg, ku ne gis sa bopp, Idrissa Seck dugg, ñu bokk campagne.
Ci liste.
Waaye lobby yi nga xam ne mooy am ci liste bi, wa ilaa bu ñëpp mënta dugg ci liste bi tamit, bu ñu dugalee ñi ñuy dugal, ñi ci des ñu woo leen, waxtaan ak ñoom ne leen lii ak lii ak laa.
Mais yaa ngi wax lobby, ñan ñooy lobby yi?
Xam nga mënuma citer, mais man ni ma gisee affaire bi tege, man xam naa ne y a des lobby. C'est président Macky Sall dañ koy wax loo xam ne ay faux information la, waaye proposition man niwuma président Macky Sall day def kenn député, parce que mënul def kenn député. Day jël listam teg ko ne lii laa proposé département ba. Département bi ñoo yor seen carte électeur, ñooy décider, te électeur yooyu amul kuy taxaw te ku weddi ñëwal face à face ak man ñu dem primaire. Soo ma gañee ma bàyyi politique, amul ku ma fa man. Loolu mooy li am.
Ci département Mbacké.
Ci département Mbacké. Man ku ko weddi, Soda Dieng daana ñëw Daaru Karim di ma fa fekk, ànd ak Macky Sall ca dekkal ngor ga. Yaa ngi dégg, awma lu may compter parce que sëñ Fallou Galas Kaltoum, ku ne xam na ne fu ma defee émission wax naa ne gisuma ñu koy dindi tête de liste bi. Delloo nañ ko tête de liste, mais dafa am ñu àndaloon, dafa am ñu àndaloon ba gagné. Man nag moom, man muy sëñ Galas Kaltoum sama doom la, ñiñ dugal ci liste bi yëpp sama ay mbokk lañ. Bu dee liste Wallu ak Yewwi ñiñ ci dugal samay doom lañ, ndax ay Mbàkke Mbàkke rek a ca nekk, sama ay doom lañ. Kon donc kay meilleur gagne. Mais man Ami Cheikh Yaba, man li ma xam mooy sama base politique te ma won leen ko ci parrainage yi, tuutal nañ AFP, danañ dem ba élection yi ñu xool ba xam AFP moom tekki dara.
Mais est-ce que yow niru woo ma kuy waaj a dem si opposition bi?
Maanaam xam nga problème bi mooy man waxtaanaguma ak sama staff, ndax affaire bi dafa ma fekk Dakar. Maa ngi nii sama kër laa nekk Dakar. Fi la ma
Bawol Info.
Bawol Info fekk di ma interviewé. Semaine prochaine dinaa delluwaat Touba. Su ma delloo Touba danaa dajale sama staff, xool nan laay duggee ci élection.
Mais lan mooy sa relation ak waa Yewwi?
Maanaam sama relation ak waa Yewwi ak waa Wallu mooy Cheikh Thioro mi nga xam ne moo nekk ci listu Yewwi. Sama doom la. Cheikh Abdou mu sëñ Baara Doli, may ñaan président Macky Sall ci baaxam nga xam ne mooy père de la nation, mu jàppale ko ci wax jure ji mu wax te kenn àndu ci ak moom. Ndax man tamit ci famille bi ma bokk, maag Cheikh Abdou dañ ko bokk, may yaayam. Kon ma koy lancer appel pour ñaan ko, ndax ku bëgg Touba la, ku bëgg waa Touba la, mu baal ko te yàlla tax. Li mu wax kenn àndu ci ak moom, kenn àndu ci ak moom, ndax li mu wax ku ne mën na cee gis sa bopp. Ndax man mii gisante na ak président Macky Sall, keneen gisanteeg président Macky Sall, keneen gisanteeg président Macky Sall ci jigéen. Communication danga koy jàng, te ku ne xam na ne président Macky Sall ci yar bi ak baax gi ak bëgg Sénégal mérito wul ñu koy wax tak kàddu yu teggin wut yi. Waaye maa ngi koy ñaan mu bàyyi lépp, bàyyi ko mu sedd ngir yàlla ak Serigne Touba, jéggal Cheikh Abdou, xam na ci njabootam la bokk.
Loolu mooy sa relation waa Yewwi.
Loolu mooy sama relation ak waa Yewwi. Kon donc li ñi nekk ci liste ba ca Yewwi ak ñi nekk ci liste ba ca AP ca Benno ak Idi boobu, amul ci benn koo xam ne iñaane naa la dara. Mais man en tant que man Ami Cheikh Yaba nag, man ak samay électeur ak sama base politique, sama parti samp ma fa, def ma responsable régional des femmes de l'AFP, ma tekki fa dara. Man 2017 bu fekkoon ne liste Benno Bokk Yaakaar ba jàll na, ma bàyyi politique. Ablaye Wade dañ ko wax ba mu ñëwee la ma Cheikh Mbacke woo, Cheikh Mbacke may dégg bu sëñ Bara Dolly moo ma ne carte téléphone ne ma wuyul président Wade. Bi ma eggee daf maa tooñ, daan ne ma ban parti nga nekk? Ma ne ko AFP. Mu ne ma lan mooy AFP? Ma ne ko AFP mooy ba nga demee deuxième tour que la yóbbu palais mooy AFP. Mu reetaan, daal di wax ak man yeneen, daal ne ma ñun xamuñu.
2017.
Waaw.
Mooy bi la Benno Bokk Yaakaar investir.
Non, 2000 kii mooy élection yi.
Député yi.
Élection yi président Niass njëkk a dem ak Abdou Diouf, te président Wade jëloo demoon deuxième tour ak Abdou Diouf. Xam nga président Niass dafa dem jàppale ji Ablaye Wade, Ablaye Wade gagné. Moo tax bi ma laajee fuy luy AFP, ma ne ko AFP mooy ba nga demee deuxième tour ci la jàppale.
Mais 2017 Mais 2017 la ko Ablaye Wade laaj.
Waaw, 2017 la ma ko Ablaye Wade laaj.
Mooy bi la Bennoo investir.
Mooy bi ma de Bennoo investir, Ablaye Wade woo ma, ma dem.
Ba mu ba demee Abdoulaye Wade li mu sàkku ne ma ñii bu ñu xamoon li ñu xam ak sa baay ak sa maam li ñu def ci département bi, ah kon nii ñu la def duñ la ko def, mais jàppaleel sa baay. Bi ma koy wax, Cheikh Mbacke ngi toog, Madické Niang ngi toog, Cheikh Mbacke ngi toog, ma ne ko danaa la jàppale ba nga gañe. Wallaay lancim 500 000 francs yi nga xam ne moom la Abdoulaye Wade yëkkati ma ko jox, boole ma ko Madické Niang, jëliwu ma ko te Madické Niang joxuma ko. Ndax dama ko ne rek man sama problème mooy nit ñi nga xam ne woteel nañ ma, xam naa ne mer nañ, duñ woteel Bennoo. Jëliwuma ko te li may wax ci télévision laa koy waxee. Yaa ngi dégg nam demee woon nag, noonu la demee waat ba tey jii élection locale jaaraat fi ñu pertaat, ñu ñëwaat defaat loolu. Te bañ koy defit dañ maa jox ay parrainage su AFP ba pare nag teg ci parrainage yi loo xam ne lii bokkut ak ñi ñu jox ñeneen ñi. Mboolem ko ci allié yi man maa ci ëppale ay parrainage, te ku ko weddi laaj ko Malick Fall, ndax Malick Fall ma ko jox, moo ma jox quota AFP ba pare tegaat ci beneen quota ma parrainage ko.
D'accord, mais gisoon nañ Ousmane Sonko ñëwoon seet si la. Lan mooy seen relation?
Waaw, boobu sama borom kër bu baax bi Serigne Cheikh Massamba moo wàccoon liggéey, ñu ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Yaakaar naa ne ku am gaay ndegu toll noonu nga nekk ak moom ba nga amee 19 ans ba léegi mu wan la ginnaaw, loolu métit mënu koo paase. Ba tax man amatul lu may metti ci àddina. Dafa dérangé wu nag ñëw jaale si ma, ma di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, ndax sama xarit Cheikh Thiam moom la àndal ñëw jaale si ma. Waaw, ku am dëj nag ñu jaale si la, ma rafetlu ko. Nam ma jaalee tamit noonu la ko président Macky Sall defee, noonu la ko président Moustapha Niasse defee, parce que loolu du woon politique, affaire dëj la. Ma ñàkk lu rëy ci man, mu ñëw jaale si ma. Waaye nii ma gisee Benno Bokk Yaakaar di ko doxee, ñooy rey suñu bopp, ndax ñu wax la ko ak ñu bañ la koo wax, am na ñu nekk ci Benno bi, am ñu nekk APR, am ñu nekk AFP, am ñu nekk PS, ñoo xam ne yëf yi ñëpp mënoon nañ leen cee boole. Ñiñ ci boolewul suñ borom dugalu ko tamit, ñu woo leen mën a waxtaan ak ñoom, boole leen ci yëf yi. Mais xeebaate bii nga xam ne moom la ñuy def ak xeexante ci biir Benno Bokk Yaakaar ak soxarante bi ak iñaanante bi du ñu jëmee fenn. Te lii ma la wax na Benno Bokk Yaakaar na Ablaye Wade gagné woon élection yee jàll, yoon woowu laa gis, laa la wax ba tey gisaguma dara benn changement. Lu ne nag mën naa am, waaye nam demee woon rek man noonu laa gisee ba léegi.
2002 local yi passé. Non, local yi passé, Yewwi moo gagné département Mbacké.
Waaw, Yewwi moo gagné département Mbacké, ndax li ko local yi passé, Serigne Modou Kara bu sëñ Modou Fati Xari nga xam ne ñoo bokk, moo ko sama borom kër a bokk baay, ak sëñ Fallou Mbacké ñëw nañ ba sama kër.
Ci Élection locale yi.
bu ñu ma de. Ci élection locale yi Serigne Fallou ñëw na ba sama kër ànd ak sëñ Kara, sàkku ci man ma jàppale ko. Ma ne ko li dalee Daaru Xudoos ba Daaru Karim ba Jaxaay, foofu yëpp may borom, dama ko fa jàppalee, gis na boppam. Cheikh Abdou mu sëñ Baara du li ñëw ba sama kër ne ma jàppale ma ndax ñii gis naa niñ la def. Ma ne ko li daree xayra Daaru Mindam jëm ba sa kër ca kaw, ku ma fa am yow lay jàppale.
Kon noonu fas yéene doxee waat.
yaa ngi dégg Te booba tam damaa woo Matar Diop mi nga xam ne mooy tëdd liste ba, jotuma ko, ma woo Ngaye Diop moom bokkal ndey ak baay, ne ko neel Matar na ñëw ma jàppale ko, parce que damaa gëm coalition Benno Bokk Yaakaar te dégg li Moustapha Niasse wax, ma bëgg koo jàppale. Xam nga gars yi rek mu daal di xeeb. Xëy na gisuma ko, xaw ma lu tax, xëy na ay itteem jotam moo ko mayutoon. Lépp ci tuutal bi ak xeebaate bi, loolu rek la. Léegi nag mais AFP moom kenn mënu koo rey dans le département Mbacké ndax dafa exister.
Doo ko nangu.
Te lépp luñ doon def ci élection 2007 yi jàll, lu ko raw danañ ko defaat pour won leen ne carrément yëf yi dañ cee bokk te dañu cee war a jóg.
Jërëjëf, ñu la sant di la gërëm.
Maa ngi leen di sant yéen tamit di leen gërëm.